Yooyu sax daf may permettre, bëggoon naa doole ci yeneen sujet, waaye xam nga man su ma janoo ak nit ki, fa muy tàmbalee rek foofu lay tàmbalee.
Bismillah.
Voilà, donc ci wàllub kilifteef boobu daf may permettre ma laaj la coow li nga xamante ni topp na ko ginnaaw ba mu demee Touba, yëkkati fay kàddu ni am na xaalis bu setul bu dugg ci Touba, ba tax ñu bëri boobu ba tey ñi ngi ci mer fut, am sax ñu ci bind. Daa ciy saisir li nga xamante ni moom moo di le procureur, parce que li ñu bëgg mooy Ousmane na day ñëw leeralal xaalis bu setul boobu fu mu jaar ak it lu tax mu dugg ci Touba. Waaye itam beneen coow li nga xam topp na ko fekk Touba, mu ñeel li nga xamante ni moom moo di wàllu passeport yi. Mu leeral fa tamit ni anam bi ñoom joxee passeport, président ci boppam ay temps moo ko foqati woon ci seeni loxo, doon ko doxalal boppam, et que mu amul benn kilifa diine bu ko mos a bind quoi que ce soit ci li ñeel wàllu passeport. Ñenn ngi jàpp ne nag c'est juste pour se dédommager, parce que bëri na ay kilifa diine yu nga xamante ni coowal passeport yi, doxalin ñoom biñ ci amoon metti woon na leen.
Nga xam nga, gis nga, li gën a bon mooy seq ak nit benn mbir pend, seq ak nit benn mbir, mbir ma bu rafetee nga aaki moo ko yow puus nit kële, bu rafetee nga aaki moo ko puus pour nit, puus nit kële. Tey jii bu l'ensemble des marabouts génnoon ci passeport yi laa njëkk, dinaa ñëw ci première question bi nga njëkk a def. Bu l'ensemble des marabouts génnoon ne ñu ngi rafetlu passeport yi nga xamante ni ñu ngi ñu koy jox, su boobaa moom da koy jël féetewoo ko. Mais le fait que gis nañ ni def nañ loo xamante ni jaadul, bu mu ci épargne boppam, munu ci génn. Gis nga la xew université.
Moom seppi na ci boppam de.
Déedéet, munu ci seppi boppam.
Nee na lépp Diomaye.
La Mais la xewoon université, mënu te seppi boppam, parce que moom mooy premier ministre. Bu président yeewoo, moom lay njëkk a waxal. Bu président di wax, moom lay njëkk a waxal. Munu ci fexe ba seppi ci boppam. Te am na loo xamante ni pend du ma ko wax ci plateau bi. Te am na gor yoo xamante ni xañ nañ leen passeport diplomate. Ñun xam nañ fa mu jóge, jógewul ci président. Ki taxaw falu rek xaacu ne kilifa yi ñuy tudde ay soi-disant kilifa diine danañ leen yar. Yow koy yar koo xamante ni exigence am jiitu na sa juddu, exigence am jiitu na sa juddu yi parent. Yow boo bëggee ni da nga leen di yar, foo leen di yar ak loo leen di yare? Benn sagaru këyit boo xamante ni dañuy wane ni boo yaa ngi dem di doxi soxla boo xamante ni soxla réew mi la. Damay dégg sax ñu koy layal naan way ñoom bu ñu feebaree, bu ñu ko jël canaliser ko ci feebar pend. Passeport diplomate yemul ci feebar dong. Te ki nga xamante ni Yàlla dafa def ci moom alquran, ki nga xamante ni Yàlla dafa def ci moom xaala Allahu xaala rasulullah. Mais tey ma jox la benn misaal, Yàlla na Yàlla woyofal suuf ca kawam. Tey caatu Serigne Touba bi, sëñ Mourtada, kooku sañ nañ ko xañ passeport diplomate?
Déedéet.
Ay njabootam sañ nañ leen a xañ passeport diplomate?
Déedéet.
Lan lañ liggéey ci monde bi? Tey ñi jóge woon fii Sénégal, seen ngëm-ngëm ci wàllu xaqiiqa laa wax de, waxuma ci diine, nam war a mate matewu ko. Tey ñu jóge fi dem convaincre ñooñu ba convaincre tubaab ya ñuy nekkal penn, ndax loolu jar na te def ci ñoom ak taalibe akuk dal, te mu mënoon a changer ba def ci ñoom leneen loo xamante ni chaque instant ngay dégg ñu ne rey nañ sénégalais fee, sénégalais sàcc na fële, def na nangam ak nangam. Mais mu xiirtal leen ci diine, xiirtal leen ci tariixa.
Dëgg la.
Te ba nga xamante ni ñoom ñëpp koo ci gis, bu lay xool du siggi jàkkaarloog yow ak ñaari bët. Kooku jaadu na ñu jox ko passeport diplomate wala jaaduwul ñu jox ko passeport diplomate?
Jaadu na.
Kooku doomam jaadu na ñu jox ko passeport diplomate wala jaaduwul ñu jox ko passeport?
Jaadu na.
Mën naa ko topp da sa kii sëñ Mourtada dafa ma gën a jege ci wax, mais mën naa ko topp ci këru diine. Dañoo defee ni nit ñi ñuy tuddee nitu diine ba ñu jël ko di ko jéem a ñaawal, dañu defe ni bu ñu jëlee seen avion dem bitim réew, caaxaan lañ fay nekkee. Taluñu loolu. Am na leneen lu ñu tal. Caaxaan ku ko bëgg a def, ñaar la rek: fo ci wàllu jigéen, fo ci wàllu sa yaram. Mais loolu am na Sénégal, jarul jël avion di dem.
Dëgg la.
Donc yooyu dafa nekk loo xamante ni bu mu ko layal, munu ci génn. Bu ci bëggee pousse président.
Mais lu tax mu bëgg ko pousse président Diomaye? Je veux dire, pourquoi mu bàyyi ba léegi sax waroon war a war a wax ci coowal passeport yi?
Waa, mais Waa, mais mani la, yow gis nga benn tilim tilim bu ñuy wax depuis ba ñu ne Ousmane Sonko jógal ci poste wala boog bañ ko nommé premier ministre ak léegi, mu jot a dem biir palais. Moom Ousmane Sonko jotu dugg biir palais, Jomaay recevoir ko, mu xool ni Jomaay toogee ci wàllu zahir, ci li feeñ ci biti, confort ba fa nekk la Ousmane mënta supporter.
Non, je te dis, ah, bu sañoon tey jii, gis nga ba mu duggee biir palais, toog ak Jomaay nii, Jomaay wax mu wax. Mu gis ne kii mu nekkaloon démb kat, changement bu rëy mu ngi am ci moom. Mais booba la bopp bi jaxasoo. Boobu lii may wax, boo ko ree ba émission bi jeex. Non, booba la bopp bi jaxasoo, mënatu ko muñ. Ñun am na loo xamante ni dañ koy xam ci doomu aadama ba pare soog a wax. Loolu moo ko jàpp. Léegi nag loolu, au fur et à mesure ñuy dem. Mais gisoon li ma daan wax fii, ñu may critiquer, bu génnaan ak Jomaay di dem, jàpp di jàpp cravate Jomaay, mel na ko jàpp sa doom di ko yóbbu jardin d'enfant en tant que président de la République. Mais dafa wóor ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni loolu jàngat ba nga cay def. Ñenn ñi nga xamante ni seen xel wayul dañ naan way premier ministre, gis nga ni mu bëggee président. Non, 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 dafay incarner ci bëtu nit ñi ne maa ko yilif, dafay incarner ci bëtu nit ñi ne sama donga la, sama booy la. Moom la feeñal ci discours am yi dem Touba. Bat naa ci Yàlla, ni ñu koy tuddee ci Bassirou Diomaye, dana xam ni gënuñu ay, mais ban gën? Bassirou Diomaye fan la la wane ni daf la gën? Fan la la wane ni?
Léegi xaalis bi mu wax ni dugg si na, fu mu xaalis fu mu jógee?
Déedéet, waxul dugg si na de. Loolu dama ni wax naa ko ci sama émission bi weesu na, jaruñu ci guddal. Wax na toj-toj. Gis nga toj-toj boo ko waxee ba pare, da ngay nangu ne wax nga tooxi doona, nga wëlbatiku tuub loola. Loolu mooy honnêteté intellectuelle, loolu mooy sagesse, noppal sa bopp. Mais tey man am, mais Ousmane Sonko gënul Sénégalais yi. Dañuy toog ci plateau wax loo xamante ni dafay jëm ci këru diine, mais bu ñu gisee ni ñaar ak ñett commentaire nañ ko, mu nekk lu négatif, mais dañuy dellu si ca plateau booba, wàcce seen bopp, tuub, jéggalu. Loolu moo ko waroon. Xaalis tuurooti na, olof la làkk, tuurooti na. Kon moom balaa muy ñëw ca jamonoy Senghor ba fii may waxe yow, xaalis dafay tuuru ba pare nag ne xaalis su sàcc la. Ñaari moo yooyu moo garaaw. Tuurooti na ba pare ne teg ci na xaalis su sàcc la. Kon li ñu daan wax ni li ñu dafa am nu mu dégager lu bëri, moo tax bugguma woon commentaire bi ko dafa dugg ci.
Mais ba ni nga ko waxee mu indi ci firnde, dina ko mën, parce que dans l'affaire Mame Mbaye Niang ba tey firnde yi gisaguñ ko.
Mais du ko mën a indi, mënu ko indi. Xam nga ni affaire Mame Mbaye Niang, ku mu yeewul ci sa diggante Ousmane Sonko, daa am benn waay bu ma bind bind yu ñàkk teg naan ma fenkat nga. Ma bind ko, tontu ko ne ko waaw, mais man mosuma fen ba fay 200 millions. Point barre, mu jeex. Mu coupé wax jaag man, coupé téléphone am.
Ah, dina coupé kay.
Jàng leen tontu te bu leen jàng xuloo.
Tontu baa diis nag.
Mais looloo am. Fen wuy jar 200 millions, fen woowu de xam naa bu ko Sénégalais yi buñ ci jotaatoon dañ daw dàq ji ca fen yooyu. Yàlla nañ Yàlla dolli sutura. Taxaw daal naan xaalis feeñati na, tuurooti na Tuuba, du wax ju rafet. Tuurooti na feneen, du wax ju rafet. Et pourtant moom xaalis tuur yàgg naa tuuru ci moom de te waxu ko benn. Waaw, xaalis c'est 1 milliard 700 millions. Biñ ko dàqee lay soog a feeñ.